Rafetlu ànd beeg télévision Futurs Médias, mbokk ak xarit yi ñu seetaan, benn waxtu jot na, xibaaru diggu bëccëg gi li ci gën a fës, kàddu yu tegginewul yu Abdoulaye Wade yëkkati jëmale ko ci président Macky Sall ak i waajuram, doon nag ay kàddu yu doy waar yoo xamante ne askan wi ñoom rafetlu wuñu ko benn yoon. Ñu ne nag du lu ñu doon xaar ci ko xamante ne mës ngaa jiite réew mi. Way politique yi itam àddu nañ ci. Zator Mbaye bu coalition Benno Bokk Yaakaar ne lii musu fee am, ancien chef d'état buy waxee li ni mel moom mënu ko comprendre, waaye li am ba am mu ne boo demee Abdoulaye Wade dafa tàggook xelam. Assane Ba bu Parti démocratique sénégalais ne lu Abdoulaye Wade wax du dara loo xamante ne ñoom ñu ngi koy rëccu, te it ànd nañ ak li nga xamante ne Pape bu soppi bi loolu le la wax. Dinañ ci dem ba jeex, dinañ ci ànd ak ganub xibaar yi di Barka Ba, di directeur bu TFM Info. Barka, maa ngi lay nuyu. Beneen ponk xibaar yi aju ci plan Sénégal émergent, benn at ginnaaw bi ñu lancé boobule plan, 100 boo jël ci koppar yi nga xamante ne ñu ngi ko ci doon xaar, 34 teew na. Ñu tàmbali nag ay projet yu am solo. Économiste bii di Ibrahima Sène, li ñu ci gën a gis moo di étranger yi bu ñu sañoon daal ñu gën a jox gëdd secteur privé national bi, ak itam wax ci réforme yi nga xamante ne bokk na ci boobule plan Sénégal émergent. Way politique yi itam naka noonu, ñi féetee ci nguur gi ñoom rafetlu nañ ko bu baax a baax, jàpp ni dina suqali Sénégal, waaye ña nekk ca kujje gi ñoom jàpp nañ ni ab plan naxe mbaay rek la. Conseil des ministres décentralisé région bu Sédhiou moom moo aaye, président Macky Sall mu ngi fa ak gouvernement bi, des na fa fekki suñu natango Lamine Ba. Amnesty International xëy fësal rapport bu 2014, ñu ne nag réew mi mi ngi def ay jéego ci wàllu àq ak yelleefu doomi aadama, waaye ba tey nag am na lu des ci tere gi ñuy tere manifester yi, waaye itam ñi faatu ci commissariat yi, ñu ne lu ñuy ñaawlu la. Mbokk yi, gëstu bés bi aju ci wàllu politique ñu ngi ko jagleel parti de gauche ci Sénégal. Fii nag ki fi musa falu rek ñoom seen loxo mu ngi ci biir, ñu ne nag loolu day dakk. Léegi li ñuy def moo di liggéeyal askan wi ba ñoom it ñu mën a am chance dem ca palais de la République. Mbokk yi, ponk yi buñ ci toftalee tàggat yaram dag ak li ci yéenekaay yi daal di ñaanalante. Laata loolu bu ngeen taxiloo tuuti ñu faram-fàcce yi lépp. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg yi. Ni ñu ko junjee, Abdoulaye Wade yëkkati ay kàddu yu doy waar jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall ak i waajuram démb ci ab ndaje bu ñu amaloon. Moom Abdoulaye Wade doon dalal mouvement Karey Karim, doon ab mouvement boo xamante ne sëñ Modou Kara moom moo ko initié. Ñu teewlu rek kàddu yooyu lee.
C'est un descendant d'esclaves. On l'a sorti de son village, les villageois l'ont sorti parce qu'il n'était pas sorcier, ses parents étaient anthropophages.
Ñuy jégalu nag ci qualité image yooyu leen ni ngeen ko gisee, télévision Futurs Médias teewu fa ndax ñoom waa Parti démocratique sénégalais dañu rek daal di ciblé presse bi nga xamante ne ñoom la ñu bëggoon ñu teew foofule, ba tax na TFM kenn daal mayu leen ñu teew ci boobule ndaje. Ni ma ko waxee woon ci xët yi, ci titre yi bokk. Barka Ba mi ngi ci plateau bi. Barka, maa ngi ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi, naka nga jàngatee kàddu yi njiitu réew boo woon?
Jërëjëf Fatima. Kaddu président Ablaye Wade yu mu rotal démb, ni mu ko jàngatee mooy nu ko askan bi yëpp jàngatee rek, lu dul mu nekk mbetteel ak gàcce ci réew bu toll ni Sénégal, ndaxte kenn xaaruwul woon ku mel ni Ablaye Wade, waxuma sax mu nekk chef d'État, mais en tant que être humain.
Barka, xam naa dinañu ñëwaat ci yow ndax ñu ngi may xamal ne son bi dafa am daal lu des, ñu ngi koy defar léegi, dinañu àndaat ak yow léegi ci biir xibaar yi. Kàddu yooyu leen ni ma ko waxee, ku nekk ak ni nga ko jàngatee. Sociologue bi di Adia Talla moom it ñaawlu na ko bu baax a baax, mu ne nag du ay sujet yoo xamante ne dañ ko war a yëkkati ci réew bu mel na Sénégal, ndax ay sujet yu sensible, te Abdoulaye Wade moom day yëngu ci wàllu politique, comme fas yéene na des ci langue politique gi di defanteeg président Macky Sall. Li gën moo di mu xool ay argument yoo xamante ne bu ko tegee askan wi dinañ ko mën a dégg, moo gën di wax lu ñaaw. Dañ ci ànd ak Maymuna Njaay.
Abdoulaye Wade dal ci kaw Macky Sall, tuumaal ko ba ci sax fa mu soqee ko. Kàddu yi mu yëkkati, yéenekaay tasaare ko. Adia Tandian di sociologue ne kàddu yooyu amul palaas ci ab réew.
Di jiiñ, n'est-ce pas, kenn ku nga xam ni bokkoon na ci partem ba tey Yàlla dogal moo nekk njiitu réew mi, muy Macky Sall, di wax ci deram lu nga xam ni rafetluñu ko, xel nangu ko, aada nangu ko, diine nangu ko.
Yëraat lu weesu dox ci kaw askan wi ngir yàqal ki ngay jonganteel.
Abdoulaye Wade gis-gisam leer na.
Bu nee Macky lii la ci juddu wala dañ doon tooñ ay maamam nii, te loolu ay wax la rek pour que nga naqaral nit ki wala nga boole nit ki ak population bi, parce que ba léegi Sénégal am na nit ñu nga xam ni ñu ngi doxee loolu, ñu ngi koy gëm. Moom xam na chaque fois yan wax la ñu war a wax sénégalais yi pour que bu ni mu bëgg ñu mel ñu mel ko.
Di def politique ci kaw ay kàddu yu tegginiwul muy xew-xew bu bees, sociologue bi ne day firndeel rekk ñàkkum programme, maanaam ñàkkum gis-gis.
C'est des moyens hors politique. Waaw, non, c'est des moyens démagogiques. Waaw, démagogique mooy lépp lu nga xam ni li ko tax a jóg du yéene bu baax, mais pour yàq la. Bu fekkee amoo looy joxe lu yitteel nit ñi, mënatoo faj soxla nit ñi, yow mënatoo dimbale nit ñi ci seen yitte, mënatoo leen indil ci seen dund lu nga xam ni da leen di permettre ñu tedd, ñu tekki. Alors finalement da ngay wàccee, da ngay suufeelu niveau débat bi.
Fippu wala sax yëngal askan wi lum ci mënti doon, Adia Tandian lim ñu xamal mooy loolu matu ko. Li gën a am solo rekk mooy ku ne sàmmonteeg ak division du travail, di tekki ku ne li nga war a def ak fi nga war a yam.
Maymuna Njaay, bu weesoo Adia Tandian moomulee, way politique itam àddu nañ ci Zator Mbaye bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag nee na lii musu fee am, ab njiitu réew wala bokk fu mës a jiite réew di waxee li ni mel, ci Abdoulaye Wade lañ ko mës a gis. Waaye nag mën nañu njort ni moom Abdoulaye Wade boo demee xel mi dafa dem, moo tax muy waxee loolu. Lu ci mënti am, moom mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Assane Ba bu Parti démocratique sénégalais ne ñoom du dara loo xamante ne ñu ngi koy rëccu ci kàddu yi nga xamante ni Abdoulaye Wade yëkkati na ko. Mu ne nag ku xam Macky Sall la, ba tax na ñoom ñu ngi ci ginnaaw ma tey jii la ñu gën a mën a ànd ak moom. Ñu teewlu ci Salimata Seck.
Kàddu Abdoulaye Wade yi mu yëkki jëmale ci Macky Sall, sénégalais yu bari ñaawlu ko, rawatina nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñuy xamle ni ay waxi mag la.
Jàngat bu njëkk bi daf ñuy fàttali lépp yi ñu suñu maam daan léebal, ay jinne, ay bu ñu bëggee nalaw ñu léebal ñu ko ñu reetaan. Boo ko jàppee foofu day doon lu xaw a neex ci xol, mais bu dee nag da nga ko analyser ci fond bi, mu jógee ci koo xam ne nii dafa yore woon état bi, xam nu état di doxe, xam ku koy incarné, en tout cas yar ak illa ji nga xam ne citoyen war nañ la ko mën a jox, day doon loo xam ne dañ koy ñaawlu.
Assane Ba bokk ci PDS ni kàddu yi ñoom ñëpp la engagé te du yàq dara ci cofeel bi sénégalais yi am ci Abdoulaye Wade.
Kaddu secrétaire général national PDS wala lu mu bind dafay daal di engagé parti bépp. Abdoulaye Wade mu ngi ci xolu suñu woyu kilifa diine yi ñëpp. Abdoulaye Wade mu ngi ci seen xol, ndax li mu fi liggéey ci 12 at, kaddu yi mu yëkkati du war a tax mukk nit ñi dellu si gannaaw.
Zator Mbaye di xamle ni Wade doomam rek ka tax a jóg, naataangoom xamal ka ni lu war la.
Lu ko war la, ndax yóbbu foofu nit, yóbbu nit kër yi dafay tekki ni ki dañ koy yàq ba abadan, ndax kër yi amul kenn ku fay dem te duñu la daan, amul kenn ku fay dem te duñu la condamné, parce que amul recours.
Dafa mel ni Sénégal benn nit rek moo nekk ci kaso, muy Karim Wade. Ñun ñu wër prison yi bërki démb, am na ñu nga xam ne dañ leen jàpp ndax ginaar, ñii ñu jàpp leen ndax xar, ñii ñu jàpp leen ndax 10 000, ñu nga fa dëpp ay ati ati at. Mais aujourd'hui, parce que procès am na, parce que simplement nit ñi dañ ne kat képp koo xam ne yoroon nga askan wi, alalu askan wi, war nañ mën a xam alal jooju foo ko dugal. Mu commencé bëgg taal dëkk bi.
Ñu bari ñuy yëngu ci politique bi dar seen gémmiñ bu ñu déggee kàddu yi Abdoulaye Wade yëkki. Ñenn ci ñoom xamle ni Wade dafa laal point bu sensible ci suñu aada.
Salimata Seck, ñu koy jaajëfal. Barka Ba, ni ma ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, gis nga way politique yi niñ ko jàngatee, sociologue bi di Adia Tandian aussi li mu ko jàngatee. Yow en tant que taskatu xibaar, loo naka nga jàngatee kàddu yi Abdoulaye Wade?
Waaw, lu mu la doon wax rek sànq moom lay bamtuwaat. Wax ji yëngal na askan wi yëpp, te loolu warul bett kenn, ndaxte c'est un précédent dangereux. Loolu lu musul am ci réew mi la, guléet la ñu daal di gis nit mu daal di détruire ñaari fondement yu doy waar ci suñu réew, mooy nit nga xeeb ko ci juddu wala nga tam ko dëmm, comme nu ñuy waxee. Loolu lu ñu mësul gis la, nit homme politique en tout cas nga nekk responsable nga koy porter ci réew. Te dafa mel ni loolu ku koy wax da ngaa génn ci république, parce que république bi moo ñu boole ñun ñëpp.
Et su fekkee tamit kàddu gi ku ko jël mooy koo xam ne mus na jiite réew mi, loolu day gën a doy waar. C'est-à-dire que tey Abdoulaye Wade li mu wax, su doon yow yaa ko wax wala man maa ko wax, duñ toog fii di débat, dañuy dem, dañuy woo ci yoon. Mais xëj na moom am na kiiraay boo xam ne cër la buñ ko jox, ndaxte mus na nekk chef de l'État. Moom moo tax sax nit ñi di lam-laame ndax Abdoulaye Wade lan lañ ko war a def, parce que y a un cas Abdoulaye Wade et cas boobu tey dafa interpeller république bi yëpp. Est-ce que le simple fait nga mus a jiite réew mi daf la jox benn droit à l'impunité? Parce que juridiquement impunité boobu amul. C'est-à-dire que dañ ko jël rek daf ko kiiraay, dañ ko cërale. Mais suñ lay cërale benn mbir, dafay fekk nga mote ko wala nga yellool ko. Mais à partir du moment yow nga nekk chef de l'État, xam lan mooy république, nga mun laal ñaari fondement yu gën a doy waar, parce que république mooy tey nit ku nekk fii ci Sénégal ñu jàpp ne ñun ñëpp a yem. Loolu c'est des principes non négociables. Loolu moo tax nekkuñu ci royauté, nekkuñu ci ay affaire nguur, nekkuñu ci leneen. Macky mun na fi toog tey, keneen toog fii, Samba Ndiaye toog fii, Moussa Diatta remplacé ko. Ku nekk am foo jóge, am foo cosaanoo. Mais à partir du moment où yaa ngi xeeb nit ci juddoom, waxuma sax président de la République, simple individu. Wax bi mënul grave simplement parce que Macky la, chef de l'État la. Képp kuñ ko mënoon te wax ci réew mi, citoyen bu mu munti doon, suñ la tamee dëmm, ñu tam say parents dëmm la, ñu xeeb la ci sa juddu, dafa nekk dérapage bu grave. C'est-à-dire que mënuñu ko banaliser, mënuñu foowee kàddu gi. Il faut que ñu def ci taxaw, ñu seetlu ñun ñëpp, mu interpeller tout le monde et que tout le monde prenne position. Parce que Ablaye Wade am na droit daal di défendre doomam, loolu kenn mënu ko tere. Mais il faut mu def ko ci lu ko yoon may, parce que tamit ku nekk am nga sañ-sañ ne sama doom dinaa ko défendre. Et am na droit critiquer la manière nu ñu traité procès bi. Am na lu bëri te du moom rek, am na ay organisation droits de l'homme, am na ay journalistes, am na ay seetlukat yu jàpp ne CREI yi am na ci lu bëri ci nu muy fonctionner doy na waar. Loolu consensus la, débat la, parce que lu bëri ci procès bi du seetlu nañ ne am na fu muy sooxee. Waaye su fekkee ay principe républicain la, si on est encore dans une république, li mu def, képp ku ko condamné wul, ça veut dire que c'est très grave, parce que tu n'as pas compris, ñu ngi nekk ci leneen. Mënuñu ko banaliser, surtout sax ne Ablaye Wade mag la, dafa sénile, wala que comme ni ñu koy waxee, il est atteint de démence, mooy que yorewul xelam. Man loolu nanguwum ko, parce que c'est un processus. Du lu ma bett man ci Ablaye Wade, parce que déjà bu mu nekkee opposant yàgg na di jël ay kaddu yoo xam ne dafa doy waar. Bi mu nekkee président, troxal na fi Oumar Sarr. Pour man loolu c'était déjà bu réew mi. Toroxal ko ci diggante Sénégal yépp, xas ko xas bu metti. Oumar Sarr a été républicain, tontu ko. Su ko tontu woon jour boobu, duñ nekkati ci présidence.
Kon ànd bi du
Def na ko Babacar Justin Ndiaye, parce que daf ko interpellé woon sur la crise casamançaise. Loolu mooy dès le début de son mandat mu toroxal ko ci kanamu nit ñi. Léegi jóge na ci pouvoir bi, il continue encore di def ay dérapage yoo xam ne man dama naan sax du dérapage, parce que dérapage contrôlé la. Parce que Ablaye Wade avec lui mooy que dafay annoncer lu muy def. Waxoon na ne je vais détruire Macky Sall et je vais détruire sa famille.
mi ngi ci tànk yooyu.
Et dama jàpp ne ci processus boobu la nekk. Te am na leneen tamit loo xam ne suñ ko arrêté wul ci wax, ci kaddu, waxuma ñu arrêté ko physiquement yóbbu ko kaso, mais suñ ko neewul stop, yaa ngi dépassé limite yi. Xëñ na tamit am na leneen loo xam ne mu ngi koy préparé waat, te bu boobaa day doy waar.
Day doy waar. Barke, dinañu àndaat ak yow, ñu jàll ci askan wi. Ñoom it joxe nañ ci seen xalaat. Ñoom ñëpp nag ñoo ñaawlu kàddu yooyu lee ñu jàpp ne tegginewul, du lu ñu doon xaar ci koo xamante ni mës nga jiite réew mi. Moom Abdoulaye Wade, ñu ne mag la, li ko waroon kay moo di toog di xelal xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey, waaye di yëkkati yi ni kàddu di ko wax, rawatina ñaari sujet yoo xamante ne fii ci Sénégal lu ñu koy waxtaanee sax daanaka bëriwul. Ñu teewlu ci Codé Ndiaye.
Kàddu yu ñagas yu Abdoulaye Wade yëkkati jëmale ko ci Macky Sall doon mbetteel ci Sénégalais yi, ñu bari ci ñoom di ñaawlu kàddu yu ni mel.
Mag bu toll ni moom doon président ba doon ancien président, lu mu am Sénégal moo ko ko may. Ba pare amoo loo def nga jàkkaarloo ak Sénégal yëpp di wax lu mel noonu, reetaan ñi reetaan sax ñoom laa gën a jàpp ne ñoom ñoo gën a doon daal ay nit yu kii daal. Loolu amul parce que dem amul, parce que nit moom kenn mësul gis kuy jàpp nit di lekk.
Kaddu yooyu rafetlu wu ma ko, ndax moom doo nekk ancien président ba pare wàcc ba pare di wax leneen lu ñaaw ci beneen président bi. Ay dañ leen di tooñ ak dañ leen di tooñ ak tooñ ñu leen. Wax dëgg Yàlla, loolu moom rafetlu wu ma ko daal.
Waaw, ëpp na nag, waaw, quand même ëpp na, mais quand même moi je le comprends.
Mag boo xam ne la en fait dafa am naqar bu koy defloo.
Du kàddu kilifa daal, kilifa moom du def loolu. Waaw, en tant que kilifa ba pare nekk mag, yu bari daf ko war a jommal boppam daal vraiment loolu.
Ñenn ñi jàpp ne lépp lu Abdoulaye Wade di def, libération doomam bi rek moom moo ko waral.
C'est sous le coup de la colère parce que ñu ngi téye doomam et il juge ça moom par rapport à ça, il juge que c'est pas normal.
Bëgg ku ko génneel doomam ji rek, xam naa ne ku ko génneeloon doomam ji moom di nga ko may jàmm ju wér.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddoog xale bu góor bi, Macky Sall dafa war a jël ay matukaayam bu Abdoulaye Wade continuer di yëkkati kàddu yu ni mel.
Waaw, xam nga nit moom bu continuer di wax lii moom itam, xam nga nit yi dinañ jël ci seen responsable, parce que du dégg nit di wax yéen wax yu ñaaw yi ko wax ci dëkk boo xamante ni xam nga nit yëpp dañoo am fi ay waajur, am fi ay yaay, am fi ay baay.
Sénégalais yi di ñaawlu kàddu yi nga xamante ne ni Abdoulaye Wade yëkkati na ko jëmale ko ci Macky Sall. Ñu bari jàpp ne lii li ko waral du lenn lu dul Karim Wade bu ñu tëj kaso te mu bëgg ñu génnee ko ci nu mu gën a.
Codé Ndiaye, ñu koy jaajëfal baax. Xanaa rek laaj bu mujj ci lu jëm ci kàddu yi nga xamante ne Abdoulaye Wade yëkkati na ko. Daanaka nag réaction yëpp benn la, dañu ko ñaawlu ak yooyu. Léegi nag lan la ñu war a def? Parce que wax nga ko sànq, ancien chef d'état la, am na loo xamante ne mënuñu ko teg, mais am na ñuy wax ay résidence surveillée, ndax loolu possibilité la boo xamante ne mën nañ ko.
Man yaakaaruma ne jàpp Ablaye Wade tey tëjoon ko ci kaso wala def ko ay résidence surveillée dina nekk loo xam ne baax na ci démocratie Sénégal, parce que Sénégal waruñu dugg ci piège bu ñu Ablaye Wade tendre, parce que piège la quand même. Ah, lii nii waxu ko ci comme nit ñi nuñ ko foogee ci Mali Faro. Am na li muy wut, wane na ko déjà suy wootee ci armée bi, parce que loolu dafa mel ni nit ñi dañ ko soofantal, mais pour man c'est aussi grave. Plusieurs fois wax na fi ne moom Macky contrôlé wul armée bi, amu fa benn élément, su wootee armée bi man damay woo armée bi. Pour quelqu'un koo xam ne mus na yore suñu réew, mu nommé woon fi ay officiers, nommé woon fi ay généraux, pour man loolu déjà appel bu doy waar la boo xam ne dafa laal fondement républicain bu état bi. Loolu aussi c'est des dérapages très graves, c'est un piège boo xam ne mu ngi koy tendre démocratie Sénégal. Parce que tey lu tax nit ñi jaaxle, nit ñi am problème, nee naa la keneen ku ko mënoonte wax tey ci réew mi doo nekk ak doo yend ak sa sago. Mais moom xëj na am na impunité bu mu may boppam, wala am na lu mu bëgg pousse Macky jouer sur benn fibre boo xam ne tey day tax ñu jàpp ko. Mais tey suñu jàppee Ablaye Wade yóbbu ko kaso, est-ce que loolu dina faj dara? Est-ce que dina ko faj? Suñ ko defee résidence surveillée, est-ce que dina ko faj? Et ak nu mu munti demee tey suñ ko jàppoon, day indi gàkk-gàkk ci démocratie Sénégal. Yaakaar naa ne am na leneen lu ñuy xaar ci suñu exception démocratique, parce que lu ñu yàlla may mooy ñun ñooy le seul pays presque ouest africain wala bu rare ci Afrique boo xam ne musul am coup d'état. Ñun rek ñoo fi nekk pays africain boo xam ne njiitu réew bu fi munti nekk toog nga fi ba jóge fi dem ci jàmm ak ci teranga. Tey suñu jàppee Abdoulaye Wade kaso, loolu dafay naxas, dañ koy naxasaay. Et est-ce que tey jar na ko? Est-ce que tey ñun suñu démocratie warul gën a màgg Ablaye Wade, c'est-à-dire ñu bañ a topp Ablaye Wade dans le caniveau ci wax yoo xam ne du wax yu rafet wala teggi? Man je pense que tey du ay principe juridique la ñu war a teg, ay principe républicain la. Le fait que mu am unanimité, ñëpp condamné kaddu Ablaye Wade bi rek, loolu rek déjà pour man doy na sanction. Te dafa nekk surtout di yàq stratégie ñi nga xam ne ñu ngi doon liggéey pour libérer doomam. Ku mel ni Amadou Sall, ku mel ni Ciré Clédor ak ñëpp, dañoo bâtiroon benn stratégie boo xam ne dama jàppoon sax ne ñoom ñoo teniroon le bon bout, puisque dem nañ ba semer le doute ci ay affaire CREI yi. Def nañ lu ñuy wax la stratégie de rupture, te le procès de rupture bu Jacques Vergès daal di théoriser, transformer un procès judiciaire en procès politique. Dem nañ ba réussir loolu. Waaye tey kaddu Ablaye Wade yi yàq na seen liggéey.
Xam naa débat la barke bu am solo, dinañ ko gën a yaatal xëy na ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu jublu ci beneen ponk xibaar yi ñu jagleel ko PSE, plan Sénégal émergent. Benn at ginnaaw bi ñu ko lancé nag, 100 boo jël ci koppar yi nga xamante ne nguur gi mi ngi ko doon xaar, 34 teew na. Ñu door ci itam ay projet, bokk na ci autoroute à péage Thiès Touba, pôle urbain bu Diamniadio, waaye itam cité de l'émergence. Waaye seetlu gi moo di ne projet yooyu yëpp ñu ngi ko dénk ay étranger, muy loo xamante ne économiste bii di Ibrahima Sène mi ngi koy ñaawlu. Moom nee na lu mu bëggoon moo di ñu gën a jox cër, gën a dooleel secteur privé national bi, ndax bu noonee la Sénégal lay mën a gis boppam ci boobule plan Sénégal émergent. Waaye itam wax ci réforme yi nga xamante ne bokk na ci boobule programme, ñu teewlu ci suñu reportage.
Autoroute à péage Thiès Touba, cité de l'émergence, pôle urbain bu Diamniadio doon ay projet yu tukkee ci plan Sénégal émergent. Programme boobu leen njiitu réew mi tëral ngir suqali Sénégal, benn at ginnaaw bi ñu ko lancé, jot na lu toll ci 1275 milliards, muy wone ni mi ngi ci en phase d'exécution.
Investissement yi ci ñetti fànn la ko gouvernement bi tëral. Mooy investissement boo xam ne moom ci boppam moo koy def, investissement boo xam dafay lëkkaloo ak ay partenaires, ak investissement yoo xam ne ay privé ñoo koy def. Téeméer bu ne ci investissement yu muy nekk, 44 jot na ko. Kon boog yaakaar naa ne kooku début bu baax la.
Projet yi nga xamante ni door nañ ko lépp, ñu ngi ko dénk ay étranger. Économiste bi ne loolee du gën. Li ñu war a def moo di gën a jox cër secteur privé national bi ngir Sénégal ci boppam mën cee jariñu.
Ci investissement privé yi, gis nañ ni chinois yi ak marocains yi commencé nañu di investir. Financement privé li ciy ñuul rek mooy privé Sénégal yi gisaguñ ci seen bopp. Te bu nu bëggee Sénégal am émergence dëgg dëgg dëgg, privé Sénégal yi war nañ ci gis seen bopp.
PSE bi nag yemul rek ci ay projet wu tabax. Lu toll ci 17 réforme bokk na ci ñaari ci ëpp solo, di réforme bi soxal wàllu suuf waaye itam wàllu code du travail.
Baykatu Sénégal yi, li nu yor ci suuf di ko bay, ñu ëpp ci ñoom seen suuf doyul. Kon bokk bu ñuy réformer suuf si, gouvernement Sénégal bala mu jox keneen suuf, mu jox leen suuf ba mu doy. Code du travail, luñ ci mënti réformer yëpp, liggéeykat du nangu droit yi nu am di sellal seen liggéey, di leen aar, du nangu gouvernement bi dindi ko.
Ibrahima Sène ne teel na trop ngir ñu def ab bilan ci PSE bi. Lu ci mën ci am, programme boobule mi ngi ci exécution te Sénégal mi ngi xaar itam yeneen i koppar, ndax programme boobule mi ngi jëm atum 2035. Bu weesoo économiste bi, way politique yi itam àddu nañ ci. Zator Mbaye bu AFP moom jàpp ni programme bu ambitieux la, Sénégal nag mën na fi jaaree suqaliku. Mu doon nag gis-gis boo xam ne saafaan la lool ak bu Farba Senghor, moom jàpp ne ni plan Sénégal émergent boobule plan naxe mbaay rek la. Ñu teewlu ci Codé Ndiaye, Adama Guèye.
Benn at gannaaw bu ñu dooree projet bii di plan Sénégal émergent, way politique yi di ci àddu, ñoom nag seen gis-gis daal di waroo ci réalisation bi le plan.
Création de richesse, création des emplois, le bien-être, ñetti éléments yooyu mooy éléments yi nga xam ne ñooy éléments fondamentaux yi nga xam ne dina tax suñ nee réew am na croissance, croissance boobu am njëriñ ci réew mi. Mais gis nga li ñu fi wax nii, amul dara lu ci am, ay naxee naxee mbaay la. Loolu ñu wax noonu recevoir wuñu, parce que amul benn sénégalais bu gis 1260. Wax naa ne promesse la.
Soxla nañ ay tali yu bëri, soxla nañ courant, soxla nañu ndox, soxla nañ njëg yi wàññeeku. Loolu moo lal, mooy illa ji nga xam ne moo tax gouvernement bi daal di teg PSE.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Farba Senghor bokk ci Parti démocratique sénégalais, plan Sénégal émergent financement am dana jafe ndaxte investisseurs yi duñu nangu jël seen xaalis dugal ko ci Sénégal ak fi situation politique bi toll ci jamono yi.
Dañu jëm ci période de turbulence, mooy stabilité politique, paix sociale. Amul benn investisseur boo xam ne dina jël xaalisam di ko dugal ci safara buy boy. C'est-à-dire su fekkee ne yaakaar nañ ne réew mi war na am ay jafe-jafe, par exemple affaire Karim Wade beeg traque des biens mal acquis bi war na indi ëllëg ay trouble ak ay xeex ci biir dëkk bi, mais kenn du fi buggee ñëw.
Député bii di Zator Mbaye gisee neneen, moom nag li mu xam ne rek mooy plan Sénégal émergent danañu ko amal ci ni mu gën a leeree.
Nga li nga xam ne d'abord lu ñu war a saluer la ci PSE mooy bonne gouvernance, maanaam du loo xam ne ay xumtoo la, maanaam yow yaa ma neex tey ma yëkkati marché ay milliards jox la, déedéet. Gouvernement bi dafa indi ay li ñu naan cadre réglementaire. Kenn dootu fi gagné lenn te jaarul ci li ñu naan transparence. Entreprise yi nga xam ne sax naam ay doomu Sénégal jiitewuñu ko, ña cay liggéey yépp, maanaam boo demee boo jëlee bu ñu dee 100, 80 yépp ay doomi réew mi lañ.
Plan Sénégal émergent ñu di ko door fii ak atum 2035. Fi mu nekk nii nag door nañ ko ak ay travaux yu ñu commencé, waaye ba léegi réalisation di andi ay gis-gis yu waroo ci way politique yi fii ci Sénégal.
Codé Ndiaye, askan wi itam am nañ ci gis-gis, ñenn ci ñoom rafetlu nañ ko bu baax a baax, jàpp nañ ni programme la boo xamante ne mën naa yóbbu Sénégal fu sori. Ñu ci rafetlu gis-gisu président Macky Sall, ñeneen ñi jàpp ne ay dige rek la, ndax laata Macky Sall gis nañ fi Abdoulaye Wade ak plan REVA. Ñu toll ñu teewlu ci Pape Cheikh Diack ci caméra bi Thierno Laurent Mendy.
Plan Sénégal émergent, bu ñu ko doon tekki, mooy li ñu ci jot a dégg comme information mooy Macky Sall dafa bëgg a suqali réew mi, jamale ko ci maanaam avancement.
Ay jamono doon nañ ñu wax pays sous-développé, mujj gi ñu soppi ne pays en voie de développement, mujj gi ñu soppi ne pays en développement, léegi ñu ngi wax pays émergent. Dëkku Afrique yëpp am nañu plan émergent.
Mi ngi consister, mu ngi permettre Sénégal mu entrer dans un nouveau beneen ère de développement.
Li ci bon wala li nga xam ne moom la ñu war a moytu mooy ñu topp ci kàllaama bi rek ak ci kàddu yooyu di ko def benn ay misaal wala ay image.
Promesse yi daal lañ ci jot a xam fu mu toll, mais gisaguñu définitivement lu mu indeegu.
Bu ñuy wax nag léegi Sénégal émergent, nit ñi dañuy yàkkamti. Boo nee Sénégal émergent rek ñu ne la ana émergence. Émergence du xeer bu ñuy for, émergence tabax la. Dafa mel comme ngay tabax kër, da ngay def ay fondement, yëkkati mur.
Non, gisaguma njariñ li, seulement ay kii rek laay dégg projet, mais pas gisaguma concret daal, benn acte bu concret. Selon moi, parce que pare guñu durée bi daal moo tax.
Bu ñu xoolee fi mu nekk nii, am na yu ñuy gis yoo xam ni bu fekkee ni que dëggantaan njaay ci njëriñu Sénégal rek lañ ko teg, mën na indi émergence.
Li ma si xaar mooy que les étudiants yi puissent bénéficier aussi kii bi, plan bi.
Mu doon pàcc bu yaa bu ñu jagleel PSE, plan Sénégal émergent, benn at ginnaaw bi ñu ko lancé. Barke waxtu bi daf ñoo xaw a xoj tuuti. Ci tënk rek, plan boobule, benn at ginnaaw bi ñu ko taxawalee, noo ko jàngatee, noo ko?
Waaw, c'est dommage que temps bi xat parce que c'est assez complexe pour en parler. Li mu ci mën wax rek mooy le fait que d'abord plan bi mu central ci économie bi ak ci dispositif politique bi, c'est d'abord un pas. Parce que léegi au moins xam nañ ne état bi am na benn cadre de référence. Est-ce que cadre bi baax na wala baaxul, mais au moins mu ngi fi, cadre baa ngi ci, économistes yi ñu ngi ciy discuter, est-ce que yoon bu ñu jël moom moo gën, est-ce que gënul, mais au moins am na yoon bu ñu tracé. Maintenant pour man nag warul nekk slogan rek PSE PSE. Plan soo ko tëralee da nga koy def ak rigueur. Loolu mooy parce que defar plan bi xawul jafe. Cabinet international boo def boo dem mun na la defal diagnostic, ñëw ne la lii nga soxla. Même sénégalais yi mën nañ ko fii, am na ñu xarañ pour defal diagnostic bi, étude yi def nañ ko ba pare. Lu gën a jafe daal moom mooy mettre en œuvre plan bi, def ko ak rigueur, def ko dans les délais, fekk nekkul ay tâtonnement, sinon rek dafay nekk slogan électoral.
D'accord, Barka Ba, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon ganub xibaar yi. Ñu wéy ba tey ak yooyu les xibaar bi yoon, ñu wax ci conseil des ministres décentralisé ca région bu Sédhiou lay am. Ñu fekk fa suñu correspondant Lamine Ba. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatima Ba.
Lamine, lan lañu mën a jàpp ci boobule conseil des ministres?
Waaw Fatima, li ñu mën a wax daal mooy conseil des ministres bi door na 10 heures ba léegi, jëwriñ ñi yëpp donc ña nga fa ki ak ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di président de la république Macky Sall, ñu tëju si biir nag di waxtaan. Waaye Fatima Ba, mën nañu wax ne daal dañuy ñëwaat ci li nga xam ne démb proposition conseil interministériel bi def na ko, mu aju ci wàllu li nga xam ne jàpp nañ ko ci wàllu enveloppe ngir jagleel ko région de Sédhiou mu mën a sukkaliku, waaye it ñu mën a sukkali li nga xam ne moo di koom-koomu diwaan bi. Waaye ministre yi nag bu ñu génnee li nga xam ne jot nañ ko yëkkati ay kàddu, nee nañu danañu jagleel région de Sédhiou lu toll ci 187 milliards. Xam nga ni jàngoroy région de Sédhiou moo ngi aju ci wàllu làqu bi nga xam ne diwaan bi def na ko. Ministre des finances nag buñ ko laajee nee ne am na li nga xam ne li ci gën a bëri ci koppar boobu, lu toll ci 127 milliards, danañ ko jagleel ci wàllu defar ay yoon, waaye tabax li nga xam ne moo di ay pont. Nee na nag Sédhiou tamit danañ ko jagleel benn hôpital régional bu Bakkane bu nga xam ne danañ ci mën a faj bu baax a baax askan wi, lu toll ci 9 milliards. Nee na nag am na yeneen secteurs yi nga xam ne nag danañ jàppale it, mu aju ci wàllu mbéy mi, waaye te yeneen li mel ni culture, agriculture, secteur yeneen secteurs yëpp nga xam ne daal jàpp nañ ne daal dañ leen di jàppale fii ci région bi ngir koom-koom bi mën a suqaliku.
Donc Fatima Ba, li ñu mën a jàpp daal fa la ñu toll, waaye fi ñu toll nii nag, li ñu mën a wax daal mooy conseil des ministres ma ngay wëy. Ñu ngi taxaw fii ci biir ci kanamu mairie bi. Conseil des ministres nag ci biir mairie bi lay am. Lu ñu bëgg a lu ñuy xam daal, ñu ngi déglu xool ndax président de la République dana valider enveloppe boobu wala dina ko yokkaat wala dina ko wàññi. Li wóor ci am mooy ñu ngi seet mbir mi. Xam naa fi lekk donc waxtu yu néew danañ ko xam. Waaye fu ñuy jeexale rek, Fatima Ba, mooy am na ay ndaw yu nekk fii ci Sédhiou daal, ñu dippee leen cadre de concertation. Nee nañ nag enveloppe boobu nga xam ne conseil interministériel bi proposé na ko pour Sédhiou, nee nañu dafa néew lool lool, ndax fi jàngoro dañu bëri. Lu ñu bëgg mooy président de la République gën a yokk enveloppe boobu ngir jafe-jafe nga xam ne askanu Sédhiou moo ngi koy jànkonteel, ñu mën ko saafara, Fatima Ba.
Lamine Ba, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, mu doon suñu naataangoom ñu teewal foofule ca diwaanu Sédhiou. Dinañu àndaat ak moom ci suñu yeneen jotaay xibaar ci ni mu gën a yaatoo. Ñu wax ci Amnesty International section bu Sénégal. Ñoom nag xëy nañu fësal seen rapport bu atum 2014. Li ñu gis nag moo di ne nguur Sénégal mi ngi def ay jéego yu am solo ci wàllu ak ak yelleefu doomu aadama, waaye nag ñu ne bu ñu sañoon réew mi gën a góorgóorlu ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci tere yu ñuy tere manifester yi, waaye itam ñi nga xamante ne ñu ngi faatu ci commissariat yi, muy loo xamante ne ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Ñu fekk fa Pape Mame Biram Diouf di suñu naataango. Mame Biram, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatima.
Mame Biram, rapport bi fësal nañ ko.
Rapport bi fësal nañu ko ni nga ko waxee. Kon Amnesty International, rawatina bu Sénégal, xëy tey jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi, lépp kon ngir wasaare liggéey gu am solo googee nga xam ni def nañu ko ci rapport googu nga xam ni soxal na lu toll ci 160 ci ay réew, 23 ci ay réew yu nekk kon fii ci biir Afrique. Kon ngeen jàpp ni Sénégal bokk na ci, ndax Sénégal lañ ca wax bëri na lu jëm kon ci ñàkk a sàmmante ak doomu aadama yi ci ay mbir yoo xam ni kon dañu koy jalgati. Donte suñu réew kon Sénégal mu ngi def ay jéego ci fànn googe ngir lu nu mel bayiti fi am lu bëri, ñu ngi koy nemmeeku, ndax ci njeextalu atum 2013 ak it ci atum 2014 lañ ca nemmeeku ci ay doom ay nit kon ñoo xam ni jot nañ ci faatu dafa bëri. Ci décembre kon 2013 ni ñu ko waxee ca Jire ji ca Casamance, foofee kon am na ay policiers yoo xam ne jotoon nañu sax yëkkati foofee ay ngànnaay sox kon ay élèves yoo xam ne ni jugoon nañu loolee, kon am ñu jëloon ay gaañu gaañu. Ba tey ci atum 2014 ca Oulampane foofee ca Bignona, ba tey it ay policiers jugoon nañ ngir kon jàpp ne daal dañoo war a andi jàmm, waaye lu ñu mel lañ defaat, yëkkati kon ay sox jëmale ko ci ay élèves. Kon Amnesty ñaawlu loolu lépp, rawatina ba ay militaire ba tey jugee def loolu. Fàttali na it Bassirou Faye moom ma nga xam ne kon ab étudiant la woon te ñu faatoon ko ci weeru août atum 2014. Donte sax fu mu toll nii am na l'enquête gu ñu ubbi, waaye ba tey mbir yi dafa desee leer. Amit keneen koo xam ne ni dañoo ka tegoon loxo, ab garde pénitentiaire nag, moom moo ko faatoon. Mbir mi amee woon kon ca Sinthiou Ruji ca Kédougou. Ka ko faatoon nag moom jàppoon nañ ko, kon def ko fu mu toll nii daal ci détention provisoire. Ba tey ci atum 2014, keneen koo xam ne dañ kaa faatee ñu tegoon ko loxo muy Bangali Kanté, mbir mi mu ngi amoon ca Tambacounda. Loolu lépp nag kon kii di Sidi Gassama ma nga xam ne kon moo fi toogal Amnesty International yëkkati na ko jëmale ci mboolem acteurs yi, rawatina ci kilifa yi nga xam ni kon fu mu toll nii ñoom ñoo toog ci réew mi, ngir daal ay matuwaay ñu gën ko jël, ndaxte lu jëm ci torture ak it yeneen mbir yoo xam ne dinañ koy teg ay doomu aadama, nee nañ daal loolee war na dakk. Ibrahima Samb moom ca Mbacké la ñu ko fàtte woon, Bambo Danfaxa mooy ca Mbacké Bakel la ñu ko fàtte, Antoine Robert Sambou ca Pointe Saint-Georges ca Casamance lañ ko fàtte, keneen ku ñu fa Cheikh ca prison bu Rebeuss fii ci biir Dakar. Garde pénitentiaire nga xam ne nag ñoom dañ leen tuumaloon ci mbir mi, dañ leen jotoon jàpp waaye it bàyyi leen. Kon mbir yi la ci desee leer dafa bëree bëree bëri ba Amnesty International dafa jaaxle, te it lii ñëw nee nañ daal boo moytuwul, bu fekkee ne jëluñu ay matuwaay yu mat sëkk sëkk sëkk, lii ñëw kon boo moytu daal mooy gën a metti. Ba tey ci liggéey gi nga xam ne ni Amnesty daf nañ ko kon Fatima, te xam naa kon dañuy jeexale foofee jëm rek ci mbirum CREI, waaw.
Maam Biram, xam naa dinañ ko gën a yaatal ci suñu yeneen jotaay xibaar.
Incha.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Tàggat yaram bu bàkk bi jibee lay doon.
Gendarmerie dañ fi ñëwoon di.
Tennis.
Club bu Dakar door na ñaareelu tour bu prize money. Moom nag mi ngi door ni ki dimanche bi fii ci Dakar lay am. Lu toll si 42 participants moom lañ ci am, 32 doon ay góor, 10 yi ay soxna lañu. Ñoom nag ñu war a séddoo koppar yu toll ci 2 millions 500. Ñu toll ci Pape Cheikh Diack, Adama Gueye.
Donte public bi takkul woon trop, ñaareelu tuuru prize money bi amal nañ ko àllarba bi ca tennis club bu Dakar. Prize money di circuit wu Confédération africaine de tennis bu ñetti étape. 42 joueur jongante nañ fa, war a séddoo lu toll ci 2 millions ak genn wàll.
Tey jii ñoo ngi ci benn tournoi international boo xam ni ay africains yi ay africains donc ñoo koy joué. Ñoo ngi jongalante pour am ay pas ay points ATP au niveau mondial, déedéet, mais pour am classement au niveau de l'Afrique.
Fabrice Lebec mi daan malien bii di Dramane Bakayoko 2 set ci 1, mu ngi xaarandi ay huitième de finale yu jafe.
Ça a été un match comme d'habitude, toujours serré.
Match bi nag serré woon na lool comme niñ koy faral di gisee ci premier tour yi, waaye man li ma ci mën a wax rek moom mooy sama adversaire dama demoon ba njortu ne moom daal dafa tàmbalee sonn, waaye nag xam naa ne yeneen adversaire yi may am tamit du yomb lool, waaye taxawaay naa ko xool soobee Yàlla.
On verra, Inch'Allah.
Seynabou Diop ci jigéen yi qualifié na quart de finale gannaaw ba mu jaaree ci kaw Serena Nazan 2 set ci dara. Extrait.
Match bi dama ko gérer comme ni may gérer sama match yëpp. Bon, j'ai joué intelligemment, joué naa ak sama xel, bon ba génn ci match bi quoi. Dama joué lu bëri ci coup droit am. Elle a moom am na du mal ak ci coup droit am quoi. Bon, foofu laa ji gën a insister. Après bon, ma dem ci revers bi et puis voilà quoi. Ça objectif bi moom dem final la, incha Allah.
Ñetti tennisman sénégalais ñoo nar a bokk ci huitième de finale yi, six tenniswoman sénégalaises ci quart de finale yi. Samedi 28 ci weeru février bi lañ nar a amal finale bi.
Pape Cheikh Diack, bis bi mujj ci huitième de finale aller bu Ligue des champions ni ki mercredi bi la bu 19h45 jotee, Arsenal dina dajeek Monaco, Bayer Leverkusen dina dajeek Atlético Madrid. Loole itam bu 19h tegalee 45 minutes lay doon. Ñu wax ci résultat yi nga xamante ni moom la ñu am démb. Barcelone moom moo door Manchester City 2 bal ci 1, Juventus door Dortmund 2 bal ci 1. Gëstu bés bi, ni ma ko waxee woon ci xibaar yi, ñu ngi ko jagleel nag parti de gauche yi ci Sénégal. Ñoom nag fii daanaka ku fi mës a falu seen loxo mi ngi ci biir. Léegi nag ñu ne lu ñuy gën a def moo di liggéeyal askan wi ba boobulee askan mën leen tabb ñoom it ñu mës a dem palais de la République. Ba tax na léegi askan wi daal ñoom la ñuy waxal, waaye du doon ab coalition, ndax taxawal nañu ab confédération tuddee ko Confédération des partis de gauche. Ñu ne nag dañuy gën a liggéey ngir askan wi, bàyyi parti politique yi ñu demal seen bopp. Ñu teewlu ci gëstu Codé Ndiaye.
Gannaaw bu ñu jéemee ay yooni yoon dajaloo muy laji, yaakaar daal di juddu ci parti yi fare ci gauche. Loolee gannaaw bu ñu taxawalee kuréel bii di Confédération pour la démocratie et le socialisme.
20 at ba léegi si lañu door a gis parti yu day nii dajaloo organiser ay conférence, dañu bëgg unité, mosul am. Et su amee nag, ça veut dire que mën nañ am yaakaar nañ ni dana réussir.
Am nañ yaakaar ne danañ ci mën a am daal loo tax ñu ne seqi nañ tànk ci mbir moomu.
Ndax booloo bi dafay firndeel rek ne parti yi fare ci gauche dañuy waajal élection présidentielle bu 2017. Ki jiite confédération bi di ci andi ay leeral.
Si loolu, li ma bëgg wax mooy jotagul, parce que confédération bi ñu ngi koy door a créer te waxtaanaguñu si. Benn bi ñaareel mooy confédération bi créé woon ko aussi pour ay élections. Force la boo xam ne dañ koy créer pour que mu mën a am doole pour mën a liggéeyal population yi, muy élection yi, muy yeneen yi ñëw, peu importe.
Xaajaloo gi amoon seen diggante doonoon ab blocage. Parti yi fare ci gauche fas yéene def ab jàngat ci division boobule.
Bi mu egsee si Sénégal si année 60 yi, dafa egsi rek ba pare divisé, ñi jaar nii, ñi jaar nii, muy gauche bi doon wax marxisme si, muy ñeneen ñi ànduñu woon. Et suñu àndul duñu am doole. Gauche bi amul woon discours boo xam ni dafa adapté woon si société bi pendant toute cette période là. Wax dëgg si la, amul woon discours bu adapté. Loolu yëpp nag la ñu tiré comme leçon, wut ay moyens, changer de discours pour que ñu mën a fexe ba population mën a adhérer suñu projet de société.
Toute idée venant des idées de gauche, ku ko def ñu traqué la, mais parce que on n'était pas prêt pour élection yi.
Journaliste bii di Georges Nesta Diop jàpp ne parti yi fare ci gauche bu ñu bëggee am dara ci wàllu politique faw rek ñu soppi ab discours.
Ñoom li ñu daan recruter si njëkk ba, Bi ñuy door a commencé mooy maanaam ay intellectuel la ñuy recruter. Boo gisee bokkul ak yeneen parti yoo xam ne bu ñu dem mën nañ dem sax si marché yi, dem si ku nekk daal, boo bëggee daal mën nga ñëw adhérer. Donc ñoom bu ñu bëggee peut-être seen score bi xaw a jóge fu mu nekk dem si kaw, maanaam peut-être mu leen dimbale ñu dem yegg ba si donkaas yi bi, faw ñu changer ay méthodes, ay doxalin yooyu moom, parce que dëkk bee ko laaj.
Mbooloo mooy doole, muy lu ñuy faral di dégg. Ak kuréel bu bees bi, parti yi faree di gauche na ma contribuer bu baax a baax ci coppitewu dundinu askan wi fii ci Sénégal.
Codé Ndiaye ñu koy jaajëfal. Mu nekkoon gëstu bés bi li ci yéenekaay yi. Faty Dieng mi ngi ci plateau bi. Faty, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatima.
Faty, ñu doore kook L'Observateur.
L'Observateur ci xëtam bu njëkk tey mu wax ci kàddu yi maître Abdoulaye Wade. Waaw, xëtam bu njëkk L'Observateur ñu yëg indi ay kàddu yoo xamante ne si mi ngi jëm ci conseil des ministres décentralisé. Ngeen ko xamee, ndaje yi jëwriñ yi la nga xamante ne si nguurug Sénégal ñu ngi koy def ci gox yeex goxaan yi. Ñoom nag def nañ ci bilan, Fatima. Li ñu wax daal moom mooy dige ya bëri na, waaye lañ ca réalisé bëreegut. Ñu gisaat leneen ci yéenekaay bi di L'Observateur, tourisme ak na mu sooxee. Racine Sy joxe ci xalaatam. Moom li mu gis rek moom mooy koppar yoo xam ne daal dinañ ko soxla, mu toll ci 20 jàpp 30 ci ay milliards ci ay at yoo xamante ne si jàpp na ne bu ñu ko dugalee ci tourisme bi mën naa am sooxe ga dina deñ.
Ñu jàll ci yéenekaay bi di Le Quotidien.
Waaw, Le Quotidien ñëw ci loo xamante ne si yéenekaay yu bari ñëw nañ ci kàddu yu maître Abdoulaye Wade. Ñu gis ci nataalu maître Abdoulaye Wade ci xët bu njëkk bu Le Quotidien. Le Quotidien daal di koy bindee ne Wade perd la tête. Ñoom li ñu gis Le Quotidien moom mooy Abdoulaye Wade léppam ñëwul, ndaxte gis nañu ne dafa tam njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall, teg ci itam yëkkati ay kàddu yu ñagas a ñagas teg ko ca. Ñoom Le Quotidien li ñu wax daal, li ñu gis moom mooy Abdoulaye Wade léppam ñëwut. Ñu gisaat leneen itam ci xëtam bu njëkk Le Quotidien di actualité politique jëm ci coow li ci am ci AFP. Ñi nga xam ne ñoom ñooy cadre yi ñu bëri nag sàkku ci ñu daal di génne ki nga xamante ne moom mooy Malick Gakou ci moom mi la coow.
Le Témoin itam ci Abdoulaye Wade la xëy.
Abdoulaye Wade saf na sàpp ci yéenekaay yi, ñu gisati ko fii. Le Témoin ne quand Wade pète les plombs. Ñoom it li ñu gis daal moom mooy président Abdoulaye Wade dafa daal di attaqué njiitu réew bu Sénégal président Macky Sall ak ay waajuram ak i ñoñam, tam leen ba noppi itam yëkkati ay kàddu yu ñagas ne ñoom sax Abdoulaye Wade nee na moom ak doomam Karim Wade Macky Sall mënu leen a jiite, ndaxte fa nu toll ci tolluwaayu àdduna tax na mënu leen a jiite. Moom daal kàddu ya yéeme na. Le Témoin ñëw ci keneen itam ñëw ci muy mbir mu doy waar, gis ko itam ci yéenekaay bi di Le Témoin.
Le Populaire, Fati, ci la ñuy jàll.
Le Populaire itam fellu na ay naataangoom yu Témoin ak Le Quotidien. Ni ngeen ko gisee ci xëtam bu njëkk, moom it ñu gis nataalu président Abdoulaye Wade. Li ñu wax moom mooy Wade perd la boule et descend dans les caniveaux. Mu nekkoon nag njiitu réew bu Sénégal ala am ay ndomba tànk. Ñoom li ñu gis rek moom mooy président Abdoulaye Wade daal fa ñu ko tegoon, maanaam dañ koo séentu ci avion, mu wàcc ci charrette, ndaxte li ñu gis moom mooy dafa suufeel boppam. Kaddu la yoo xam ne du kaddu yu koy sargaal, du kaddu yoo xam ne itam da koy daal di fësal wala moom mu yégal ko. Loolu Le Populaire xëyee ci xëtam bu njëkk ni ko yeneen naataangoom defee.
Laas itam, waaye moom Laas mel na ni am na itam ci leneen loo xamante ne wax na ci.
Laas itam indi leneen coow lu rëy am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom ñu tuddee ko nébuleuse autour de 15 milliards, 15 milliards. Coow la loo xamante ne ma nga ca yéenekaay bi di Laas. Li ñu gis nag, Fatima, ci xëtam bu njëkk ñu ci gis nataalu daara ji kawe ja, gis ci itam nataalu njiit la, directeur professeur Ibrahima Thioub, muy lu ñu xëyee. Ñoom it itam xëyee nañu ci maître Abdoulaye Wade, nee ñu daal dafa sar ba wax lu ëpp.
La Walfadjri ci la ñuy jublu, ñoom it xëy ci manifester yi ñuy waajal.
Waaw, manifester yi weeru mars bi de, opposition bi nee ñu moom fi mu ne nii teg nañu seen plan boo xam ne jàpp nañu ne bu nu ko tëralee ba lépp sotti mën nañoo am dara. Niñ ko xamee nag, Front patriotique ñoom nee ñu weer wi, Fatima, du yomb ci ñoom. Daañu amal ni ñu koy waxee ay li nga xamante ne si moom mooy ay mbir yoo xamante ne dañoo jàpp ne seen wareef la, lu ci mel ni daal di dox ay dox ñaxtoog yeneen yu ni mel.
Sud Quotidien ci wàllu njàng mekk njàngale mi la xëy ak jëwriñ bi.
Waaw, Sud Quotidien dellusiwaat na ci coow li amoon ca ministère de l'éducation, Serigne Mbaye Thiam. Li ñu gis moom mooy ca fraude ba ak ñam ca dàqoon, ñenn ca ñoom ma ngay wër di leen tabbu ay intendant ak yu ni mel.
Le Le Soleil ak conseil des ministres bi am ca Sédhiou.
Waaw, Le Soleil dellusiwaat ci ndajem jëwriñ ya, 187 milliards ne ñu ci diirub 3 at ngir suqali Sédhiou. Jigéen ñi yëngu ci wàllu mbay itam naka noonu daañu leen jàppale. Loole la ñu mën a gis ci yéenekaay bi di Le Soleil.
Stade, tàggat yaram.
Tàggat yaram, Khadim Ndiaye ci yéenekaay bii di Stade, moom li mu gis mooy neexul woon Alain Giresse. Khadim Ndiaye nag, ku ne xam ne gardien de but la. Loolu la ñu gis ci yéenekaay bii di Stade.
Ñu wax ci waa sport.
Waa sport jeexal ak Ligue des champions, City Barça 1-2, ñu ne trop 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 fort. Loolu la ñu mën a jàngatee ci yéenekaay bi di waa sport, Fatimata Ba.
Faty Dieng, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi, di leen dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm di ko sàkku.